Yónni foofee ca pencu ndaw réew mi. Zahra, question d'actualité nekk suba la, incha Allahu rabbi. Tey lan lañ nar a xaar, lan lañ fa nar a jàpp ak li nga xam ne mooy poste bi di Ousmane Sonko bi mu daal di def? Nañu ko xaar, nee na suba dañ fa waxtaanee lu am am solo. Baat ak tontu dina am, waaye nag kaddu yi dëggu nee na dinañ ko fa yëkkati, waaye it dina dem rek nee na ci Pastef lam fa war a xamle it mu xamle ko foofu.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu waat ñëpp.
Ci jeex la.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu ñi ma toogandool ñëpp, di nuyu kilifa yëpp, macha Allah. Di fasal yéene waxtaane sunu ay xalaat ak sunu gis-gis yi nga xam ne am nañ ko ci dem bi nga xamante ni moom la ilimaani jëwriñ ji war a dem ca pencum ndawi réew mi. Waa, incha Allah, ci li ñuy xaar ci moom mooy ki nga xam ne buy wax xoolul ñi koy seetaan, xoolul sénégalais yi, xoolul ñi mu toogal. Day wax di xool bàmmeelam ëllëg, di xool digganteem ak boromam subhanahu wa taala, ndax ki gën ñëpp te dàq politique ñëpp te di ko awale ci dëgg ba ñu tudde ko al amin, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy royukaayam te moo ñu ko wax. Kii wax nga xam ne tiitul kanam gu ko ñeme, kanam gu ko xas, làmmiñ wu ko wax lu ñaaw, wala bët bu ko xool lu ñaaw, wala làmmiñ bu bëñ yu ko ree, xoolul loolu. Day xool valeur ak bëgg ak cofeel ak yëg gi ko nit ñu baax ñi nekk ci réew mi bëgg. Mu war a wax loo xam ne njariñu ëllëg lay doon, incha Allahu rabbuna Allah. Loolu la ñuy xaar ci moom. Njariñ loolu nag, na ngeen xam ne dina ànd ak dëgg joo xam ne du ko nëbb, du ko làq, parce que confiance bi ko sénégalais yi jox démb ak bërki démb, tey lañ ko gën a renouveler ci moom. Kon moom gëm nañ ne lépp lu mu yëkkati di ko wax rek dëgg lay doon. Poste tiitalu ko, poste tënk ko, faloog folliku du mbirum nit ñi, mbirum Yàlla la. Sénégalais yi ko gën a bëgg, bëgg koo fal, yéene ko fal, mais moom Seydina Ousmane moo gën a xam ne li borom bi namm ci moom, bés bu yëgsee dina am. Ndax li kulli shay'in ajal, iza jaa ajaluha la yastaxiruna saatan wala yastaqdimun. Mbir mu nekk rek dafa am waxtu, te bu waxtu ba xasee yëg ci, dara dootu ci manqué. Kon sénégalais yéene nañ ko fal, nit ñi bëgg nañ ko, mais yëgseegul. Kon ki nga xam ne fal tiitalu ko, folliku tiitalu ko, am am tiitalu ko, ndax soldam ñëpp gis nañ ni mu koy def. Ndax nag wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Kuy dox ci kaw suuf, Yàllaa yor sa wërsëg. Kon wërsëg wi nga xam ne moom la Yàlla jox Seydina Ousmane ba mu mën a dajale soldam pour dimbali ko ñi nga xamante ni ñoo sonnoon wala ñoo martyr ngir jëmmam, kooku xam na ni borom bi moo koy jox. Kon xaarul lu ko jox alal. Ku xalaatul alal, xalaatoo koy mer, xalaatoo koy kontaan, te xam nga li nga jaral sénégalais yi, boo taxawee ni nga wax dëgg sénégalais yi. Dëgg googu nag nañ ko xaar ci ñetti point te dina ci ñëw.
Ay ca ñetti point yan?
Actualité yi xew yépp da ci wax, amul benn bu mu ciy ragal.
Comme yan, Zahra?
Li xew ci réew mii nga xam ne man nee naa man rëccootuma benn coono bu ma mës a def, billaahi, ngir Pastef. Benn rëccootuma ko, ndax xam naa ne lii xew ci penc mii tey jii, muy ngóor jigéen gii, yàgg naa xew, ñu yàgg koo xam. Muy lawal ay feebar, ngay gis ku ci yoonam nekkul, ab góor jigéen toog watu, am sida, moom yëf ya laal ko, mu watu, mu wàll ko sida, wala xale bu jigéen boo xam ne yoonam nekku ci, am yu mbëkkanteeg yow, nga wàll ko ko, mu dem yoonam. Feebar bi di law, di tasaaroo ci sunu réew, ba ñuy feebar bëri na bëri goo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Ay nit a ngi fi daan ko lawal, di yàq xale yi, di def lépp, ñu xam leen su dossier ba ñëw ñu teg ci tànk. Kon ñun ñi xeex ba teg fi ñi nga xam ne dossier yi gën a bon ak ku ko mën a def ci réew mi, autorité boo mën a doon, dinañ ko lijjanti ba teg ko ci penc mi. Wallaahi rëccootuma sama vote ci Pastef, rëccuma ko, mosuma ko woon a rëccu. Amoon naa lu ma metti nag ci bi ma gisee président de la république yi acte yi mu teg ak premier ministre mi ko tànn muy dëgg. Ndax man lu ne mën na effacé wu ci diggante président Ousmane Sonko, président Diomaye ak premier ministre am, ba mu des coalition beeg siège bi. Ñaar ñooñu moom, ku ma ne woon pëkk pëkk laaj ma man ca campagne ba, nga xam ne jour bi fi président waree ñëw, jour boobu laa njëkk a ñàkk fanaan ak sama doom, te boobu 6 mois la am. Damaa mujj dagg affaire bi dem, ndax xale bi ma ne kii fanaan ak mësul ñàkk fanaan ak yaayam. Xaw ma ñàkk a nàmp ci guddi gi nu mu koy def. Looloo tax ma dagg ko bi mu ñib cëpp, bi mu naan cëpp Cees ma dem. Waaye wallaahi rëccootuma ko, ndax ñaar yooyu jour boobu ku ma ne woon coalition Diomaye président dina am siège ba ñu beru ca, kooku duma ko gëm. Kon nag nañ xam ne suba ngóor jigéen gii dina ci wax, te dina ci wax lu leer nañ.
Luñ ko ci bëgg a sosal baa ñu tuumaal ko ci, VAR yaa ngi fi.
Dañ ko ci bëgg a sosal mbaa ñu tuumal ko ci.
Waaw, parce que ñoom dafa ñi ne ci réew mi te bon ci réew mi te yàq réew mi. Bor bu Ousmane Faye concerné wu leen, dund gu wàññi ko concerné wu leen, loxo sàcc yi mu téye robinet yi concerné wu leen. Xam nga lan moo leen concerné ci Seydina Ousmane?
Loolu moo leen Concerné.
Mooy nu ñuy def ba taqal ko ci ay wax ak ay sos ak yeneen yoo xam ne dafay concerné mbiru vie privée. Gis nga mbiru vie privée Ousmane Sonko, lu ñu ci mën a waxati ci àddina, ñun patriote yi duñ la ton, duñ la faale, safuñu la, parce que ñun suñu yoon nekkul ci vie privée Ousmane. Ousmane faluñu ko ndax malaaka la wala Yàlla la wala yonent la. Lii mu war a def subaa tax ñu fal ko. Mooy li baaxul ci réew mi mu di ko teg ci yoon ba mu baax. Li dëng ci réew mi mu jubbanti ko ba mu ne kocc, fësal yéene aw ci yoon wu soppi Sénégal mu jag ba faw. Ñun looloo tax ñu topp si Ousmane. Te gis nañ ne mi ngi ci tegguwu ci tànkam. Ceeb ak dëwlin ak suukar ak saaboog meew ak courant, ndox ak ñëpp a nangu ne wàññiku na, dëggay dëgg. Fii kenn nelaw fi, ku ci nekk la nga doon jënde ceeb démb ak la nga doon jënde mburu jënde woo ko ko, te day gën di wàññiku di dem. Gis nga nit ki da parisaay da ngay teg ne politique nga xool lu avancé sa réew.
Dëgg.
Bi ci topp mooy ngóor jigéen gi yàgg naa xew ci réew mi, ngeen xam ne mi ngi xew ci réew mi te kenn ñemewu koo dut baaraam. Kon suñ ko yëkkatee ci état bi, ngeen xam ne état bi du ñu état buy teg tànk ci dara.
Dëgg.
Kon xam nga ñaar yooyu leer na.
Muy ñaar.
Ñetteel bi moom mooy yëfi Farba Ngom yaag yu mel noonu, mooy ñiy jël alali réew mii ñu di leen woo ñuy lijjanti ak di wax ak a jëf ak a tappale. Dina faju, ndax am na loo xam ne nag ku ci nekk booy doog a toog la lay rëcc. Sa booy doog a toog la la sàcc yi dar ak woyu yeeg band yi jéem a jaar ci ñi la jege, jox la beneen orientation bu bokkut ak bi nga am. Bu ngeen gisee mbir yi yéex lool la. DG ministère boo dem fekk nga fa karak bu toog boo xamante ni nii bu suba ba ngoon jot lu ministère ba defar pour mu war a baax réew mu yàq
Mu yàq ko.
Yooyu yëpp nag il faut ngeen xam ne réew mu ñu yàq 60 at mënoo toog ci 5 at defar ko. Kon daal su foofu laay daggee waxtaan wi, di xaar ba beneen question, incha Allah.
Aïcha C'est très important. Man sax duma la bàyyi Zahra, ndax dama lay dugalaat ci li nga xamante ne rek mooy ñenn ci waa Pastef yi nga xamante ne janoo nañu ak ki nga xam ne rek mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Donc nag ñenn ñi nii donc réew mi la ñuy waxtaane, ñu ne est-ce que bu ñuy waxtaane réew mi ñooñee ñoo war a toog ci fa ñuy waxtaane réew mi? Ñeneen ñi jàpp it ni loolee daf ko def te amaana sax warul woon am ndaje la boo xamante ne comme kay wax ñu nit ñi la fa xewoon, nit ñi jàppee ko lu indi ci loolu it lañ ngeen ci mën a jox.
Waaw, man ndaje bi tey su ma doon coordinateur bokk ci, damay ut benn ndigal ba pare, mooy parti bi ñu nekk di Pastef nii, président Bassirou Diomaye Faye yoratu ci ndombal tànk, président Ousmane Sonko moo ci yor no mooy président bi. Man bala maa dem dinaa la laaj ne la ndax damay dem, muy benn. Soo ma bàyyee mani la lan laa fa war a wax ak su ma fa lii fekkee nan laa koy defee. Su dee nag seen xaritoo ak seen yàgg, ndax moom moo nekkoon secrétaire général parti bi, mu invité leen en tant que xarit baax na, mais su leen invité en tant que ci parti bi wala ci réew mi, loolu man jàpp naa ne war nga ci waxtaan ak sa kilifa bu mu jox la ci ndigal nga xam loo fay demee. Beneen bi ci topp mooy Pastef dama gëm ne ñetti parti, ñetti xaaj la ñu war a xaaj mbir mii jëm ci sunu kanam.
Muy ban? Ñetti xaaj?
Waaw, ñetti xaaj.
Ban ak
Benn xaaj bi mooy sunu xaalis lañ campagnale Bassirou Diakhar Diomaye Faye.
Te mu wér.
Sunu alal, sunu coono lañ ko campagnalee.
Ci lu wér.
Sunuy wax lañ ko campagnalee.
Ci lu wér.
Te loolu dañ koo campagne yoon doon ko wax di ko togg ay at nag. Payala bii ñu togg ci palais bii, ñu yaakaar ne sunuy nooni démb ak ñi bañ réew mi ñoo koy jël di ko séddale nam leen neexe ak yàq réew mi, nax nañ seen bopp. Billaahi wala azimi, réew mi duñ ko xeex, joxe ci alal, joxe ci coono, joxe ci deret, teg ko ci loxoy président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ñuy seetaan benn kulunaa di ko ñëw di ko jël ci loxoom di yàq réew mi. Kon ñu am ci responsabilité. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Gis nga ñi nga xam ne ñi ngi ci biir état bi te mën a liggéey, bés bu ngeen xoolee ba tey ay limogeage ak yenn yii nii yàq leen fi, billaahi di ngeen rate loo xam ne ci sénégalais yi àq lay doon seen diggante ak moom. Parce que ki koy def, ki war a limogé, bu fekkee ne xamul lan lañ ko dénkoon wala ñi ngi naaxal xelam wala len ñi ngi koy yàqal wala leneen, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi téye lenge yi mën koo defar. Tey dama lay jox benn exemple ci SNHLM. Koo xam ne bi mu fi toogee léegi li mu liggéey, ñi fi toogoon ay at mosuñu ko liggéey. Mais imaginel tey limogeage am tey lan la mën a yàq. Mais kooku tey ñaanuñu ko Yàlla, mais kañ fa teg su fa deful dara nag, mais moom da ciy am responsabilité. Parce que responsabilité bi mu ci am mooy instant bi dañuy toll foo xam ne mbir yi ñu téye ci réew mi mun mu war a dox, nañu naxante ba doxal ko. Ñu ne ci biir laa wax de, képp ku ne ci biir yor loo xam ne Boo sàgganee ñu jox ko ku ko yàq te yaa waxante woon ak Sénégalais, yaa xeexoon démb, yaa ko jox waa ji. Na nga ko téye ba mu dëgër këng, doxal ko ba li des ci 3 at yi nga mën a joxe résultat boo xam ne moo taxoon Sénégalais yi di la xaar. Ñeneen ñi ne ci biti nag te ñu nar fee nekk di yàq xelu Sénégalais yi ci yii nga xam ne président mi ngi koy def te paren saaye defin wii xaaruñu ko woon ci moom. Ñooñu nañuy toog di ko leeral ci el bi. Mais ñetteel bi mooy beneen parti bi nga xam ne ñooy ne ci suuf di massifier. Mënuñoo gagner élection yii di ñëw te massifier wuñ parti bi. Ousmane Sonko, dëkk bu nekk am def, am na fa ay ministre, am na fa ay DG. DG yooyu, ministère yooyu, li ñuy am ci seeni solde mu néew ak a bëri, nañ koy dajaloo ca dëkk ba di ko natt. Xale yay feebar, lu ñu leen mën a jàppale ci ordonnance ñu am ko. Waxuñu ñu jël alalu kenn, waxuñu jël keesu kenn. Mais tey ku ci nekk booy fay ko 1 million, ñii 2 millions, ñii 1 million 500, ñii nangam, war nañoo am benn kees ci département ba ñu nekk, nga xam ne yenn jafe-jafe yi xale yi leen doon topp démb am, wala yenn jafe-jafe ci jigéen ñi topp am, ñu jàppale leen ci. Bunt yi nga xam ne état Sénégal da ciy jàppale nit ñépp tamit, buñ ko xamee, bu ñu xàmmee kenn, nañ jël jigéen ñooñu formaliser leen, wala xale yooyu ñu formaliser leen, jàppale leen. Parce que kat dese nañu ñaari mbir: dese nañu maire yi te dese nañu 2029, te loolu ay wax lijjantiwu ko, jëfa koy lijjanti. Te gis nga nit ki bu la toppee di la xeexal, sonn ci yow, di xeex te Yàlla rek tax. Gis nga boo ko favoriser wul, keneen koo yaakaar ne dina dugg pour nga favoriser ko daal, da ngay nax sa bopp, ndax danaan kat ñeewuma nitam. Dañ naan ku ñeewul sa jabar du bëgg a nekk, ku ñeewul sa aaw du bëgg a nekk sa ñaareel. Looloy dëgg. Nit da ngay sagal sa nit. Sagal sa nit du da nga koy jox alal, sagal sa nit du da nga koy dara. Compétence yi mu am ci réew mi ak bëgg-bëgg réew mi ak am patriotisme, li lenge bi nga war a dénk ki bañoon réew mi démb, lenge bi nga war a dénk ki nga xam ne wóoluwoo ko ndax ëllëg mën naa yàq li nga ko dénk ndax intérêt personnel am wala ay bëgg-bëggam, lenge boobu ka xeexoon démb, am compétence, am gëm-gëm te mën a defar réew mi, bëgg ko, da nga ko war a jox kooku. Nañ favoriser patriotes yi nga xamante nii ñoo amoon gëm-gëm démb, ñoo xeexoon démb, ndax lim leen di jaral pour mu bañ a yàq du ko jaral ñeneen.
Dëgg la.
Kon nag ñi nga xam ne ñoo demoon wuy ji démb, suñu wuy jee pour defar diggante président Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, kontaan naa ci. Suñ demee wuyu ji ko pour juumte bu amee ñu fexe ba régler loolu, kontaan naa ci. Waaye nag buñ demee ngir ñenn ñi nga xam ne poste ak am dara ak privilège war naa mën a tax nga fàtte Seydina Ousmane démb, ku yaakaar ne bàyyi Ousmane dem ci Diomaye mën na laa may dara, da ngay nax sa bopp. Man Fatima maa ko wax. Billaahi, lu mu la may tey xañ na ko suba. Man président Ousmane Sonko laa bëgg, moom laa gëm, moom laay topp te moom laay xeexal ba def ko président de la République 2029. Tey laa gën a am détermination, tey laa gën a taxaw, tey laa gën a gëm, parce que man duma politicien, moom moo ma tax a dugg ci lii. Man Ousmane a tax ma dugg ci politique, te bés bu ba xëyoon ba politique balaa ngoon ma ba ko, ndax man moom laa gëm, ay waxam laa gëm, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy référence am, soxna Ndeye.
Ayca, c'est très important. Fatimata Zahra, kaddu yi rafet na lool lool loolu. Oustaz, yow it question d'actualité bi nekkee suba la, incha Allahu rabi, ana lan lañ fa mën a jàppandi, lan lañ fa mën a tënkandi nekkee suba, waaye it ana lan rek lan fa mën a xaarandi nekkee suba ci 10 heures, incha Allahu rabi?
Jërëjëf soxna Ndeye Astou, macha Allah, kontaan na ci sama mbokk yi ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nañ ko. Xam nga Ndeye Astou, dañu faral di wax ñaari baat.
Muy ban ak ban?
Benn bi, la politique n'est pas sérieux. La politique n'est pas sérieux. Waaye boo demee ci l'islam moom, lim lay wax mooy la politique est sérieux. Li ko waral mooy
Muy lan?